Waaw, non, xam nga ba muy wax ne da nekk candidat, xam nga lu xewoon en 2009 la ko waxoon. Xam nga tax moo ko booba temps parti baa ngi tas, réew mi nar a daanu, gouvernement bi nar a daanu ci suuf, mu wax ko pour ñëpp ñëbal. Mu ngi mel ni rek jigéen di dugg ci foo xam ne perron bi ay karo la, karo mu jékki-jékki rek yëg ne fer gi dog na. Mën naa buy wagosu wagosoo noo xam ne bu dum ndànk da nga yaakaar day sàgganut ndax day bañ fer yi jóoru. Fi mu ne nag Ablaye Wade nag, wax dëgg Yàlla, kuy naaw say donk du ruus fa nga jëm sa rul. Ma ne seet leen Ablaye Wade ak PDS, ña fa nekkoon ñëpp, ña ko sosoon ñëpp, ña ko faloon ñëpp, ku ñu dem na bàyyi ko fa mu des ak ñi nga xam ne ay daw laa ko lañu. Ña fa des ak néew mbaqoos yi ñu yor ak teraanga yi moom la ñuy sàmm rek, te kuñ ko ci xañ nga bàyyi.
Kon xeeb nga mbooloo bi mu indi woon fi ci VDN bi.
Waaye Waaw, ku ci ne jox la 3000 wala 2000, dugal la ci oto, jox la sandwich ak yooyu noonu. Ku nax sa, gis nga, nax sa bopp weesu dëbb ndox bëgg ci sunguf, dëbb ndox bëgg ci sunguf. Kanaa sa tooyaay mooy doon sunguf bi.
Yéen waa Parti socialiste, lu ngeen ci wax mat a gëm.
Ah.
Lu ngeen ci wax mat a gëm.
Day mel ni ki xam du mos a du xam ngañ rek mos a suub la. Ah waaw, bu la neexee nga wax ko.
Ñu dem Kaffrine.
Bisimilah.
Nekk nga fa maire. Yàlla def na Babacar Gaye nekk président conseil régional ba, Aliou Sow tey nekk ministre décentralisation. Yéen ñëpp daanaka kon mën nañu wax ni donte wuute ngeen camp, waaye xanaa loolu dina indi juboo ci seen biir pour seen dëkk ba ngeen bokk.
Ay la yéwén, li ma xam ne moom laay nekk di def man, di ñaan Yàlla mu dimbali ma ci, mooy sellal definu politique, ndax politique du noonu, du guerre de religion. Ñun ñoo bokk terroir, bokk cosaan bi. Ñoom ñi gëm wirdu yi, ma gëm wirdu wi. Waxtu xëccoo jotee nañ xëccoo, waaye bu ñu dénkaane ci nag nañ bokk ndey bokk bàyyi liggéey. Kii mën lii, kii mën lii la góor gu baax gën jaga mbay daan wéy, jàppal fee ma jàpp fee, ñu bokk goj mën nañoo, ñu bokk tam mën nañoo. Bon, li may jàpp mooy ne man fi mu toll nii, bi ñuy dem élection 2009, ñaari liste moo amoon Kaffrine. Liste Benno bi am ndam ci sama dëkk, daanaka sax moom moo ëpp, waaye am na lu xew ba ñu gañu ci dëkk yu bëri, ak liste Soppi. Kon comme fal nañu te kuréel yi fa nekk yëpp Bennoo ak Soppi ñoo fa nekk, waaye nañu Bennoo Soppi Kaffrine. Man de ci laa nekk. Rafetal sama diggante ak ñoom ba nga xam ne ñi ñu jiitu woon ñun danañ leen gën taxawaay, def luy jëriñ askan wi, parce que man waxuma ne la daraa ma ñor lu dul mbégte askan wi ak faj seen soxla yi.
Mi parcours ci bilan Kaffrine, lan nga koy wax?
Tali yu baax, trottoir, lampe yu tàkk, ay réalisation physique.
Pourtant li nga ma wax nii lu ci bari du ci sa ressort de lamp yeeg.
Waaw, non.
Tali yeeg.
Waaw, déet déet déet, ah sëñ bi, voirie yi ku ko yore du municipalité, éclairage public ku ko yore du municipalité. Ah bon, marché bu ñuy nettoyé ak curage ak dalaat ko ba nga xam ne nii ñi daan damm seen tànk yi ci biir nawet ndax ay kamb lañ daan jaar di dugg di surux silmaxa yeeg ñooñu ak jigéen wérul yi, loolu dañ na Kaffrine. Bi ci des mooy rajo municipal ba Kaffrine di Kaffrine ba nëgë ni pour nga daan jàpp rajo yeneen yi ci Sénégal yëpp, en commencé par rajo Sénégal, da daan jafe, TFM, RFM, Walfadjri, Sud, da daan jafe. Léegi am nañu rajo, tabarkàlla, macha Allah. Te rajo bi kat bu nekkee Kaffrine dana tax ku daan jógee ko Kaffrine dem Kaolack, diggante paas Kaolack Kaffrine nga xam ne ko def sa poos ba rajo bi rek def na ci poos ku daan soxla rajo xaalis te du maa la ko jox directement, plus xibaar yi nga jot mu leer, plus ni ko communauté bi approprié woo. Ma yokk ci it ne Yàlla def na Alioune Sow jàppalante ñun ba ñuy commencé tabax benn mairie boo xam ne ni 200 millions de jar. Bëkk démb la ñu mujj waxtaan ma ak moom pour defar plan Jaxaay Kaffrine. Il y a am na 20 kër yoo xam ne nii at mu jot dañuy suux. 20 yooyu dañuy jël pàkk tabaxal leen kër balaa déwén ci nawet bi, yebal leen fa ñu dem dëkk ci kër yooyu noonu. Donc kër yu ñu tabax ba pare ñëw dëkk fa, weer wu ne ñu fay 1000 wala 2000.
Boobu bilan ci lu muy dugg, bilan mairie bi wala bilan alternance?
Ah oui, bilan mairie bi, bilan mairie bi.
Bilan mairie wala
maa ko lijjanti moom, waxante moom.
Non, non.
Non, ku ci ne am nga ci sa part de mérite. Moo tax ma ne ñun ñaar ñooñu dëkk foofu, ndem dañuy politique te war a dalal xel suñu mag yi ñu àndal ci politique. War nañu bu ñu defee loo xam ne ni méngoo nag li askan wi bëgg, ñu suñu kilifa ñu ñaar ñu ànd ñëw seete ko. Gis nga politique loolu daf ciy baax des fois, loolu daf ciy baax. Benn Soppi Kaffrine te Alioune Sow Kaffrine la am kër buñ leen gàccee pour maa ngi may jëm foofu noonu, te àdduna mënta neex baa mu naqari ba ma nangu kenn di ko xarab. Moom mën ngaa xarab gis-gisam ci parti bi mu nekk, waaye jëmm ji su ma rakk la, te xam naa ne jàpp na ma comme mag te mu ngi ko défendre, te loolu laa jàppee Babacar Gaye, loolu mooy li am.
Mais lan moo tax nga jàppee ko ñoo Babacar Gaye, jàppee ko Aliou Sow, te mënoo koo jàppe Cheikh Bamba Dièye, jàppee ko Idrissa Seck ak ki nga xam ne mooy Macky Sall, te ngeen bokk ci opposition bi?
Attends, déedéet, déglu ma la, ma ne du benn. Man maire de capitale régionale la, comme Idrissa Seck ni mu ko nekkee.
Lu mu nekk nekk ancien premier ministre, ancien directeur de cabinet, maa ngi ma yem tey légitimité électorale li mu doon laa doon maire de capitale régionale Thiès, may maire de capitale régionale Kaffrine. Naka noonu Macky Sall ñi bokk jamono ñi mag ma tuuti, naka noonu Cheikh Bamba Dièye ñi mag ma ñi bokk jamono, may porte parole parti bu dul seen parti. Lu ku la wax luy xew déwén lan la, dans 5 ans luy mën a xew, dans 10 ans luy mën a xew. Am na ay tir yoo xam ne tir à trop triple objectif la, court, moyen et long terme. Fa laa mën a yem.
Maa ngi lay gërëm di la sant.
Maa ngi lay gërëm param-pàcc bi, maa ngi lay ñaanal Yàlla gudd fan ak wér. Di la wax ne ku man naw nga.
Jërëjëf.
Nga may ma ma gërëm Youssou Ndour, ndax jamono jii nga dégg ñu naan fit naa ngi bëgg a yëngu diggante Sénégal ak Guinée, ma nga foofee bëgg faa investir loo xam ne buñ ko mayoon jàmm ci réew mi mu def ko ci réew mi, te ma ngi koy def ci réew moomee. Maa ngi ñaan Idri moom Youssou Ndour foofa mu nekk na dox wax ci diggante Sénégal ak Guinée ba jàmm am, dal am, Sénégal ñaanal ko, Sénégal jëm kanam, Guinée jëm kanam, Sénégal, Guinée, Guinée Bissau ak Gambie ak Mali nekk mennum confédération, te loolu projet bu am solo nga noonu.
Voilà, jërëjëf monsieur le maire, ñu ngi lay gërëm di la sant. Mbokk yi, mu nekkoon Abdoulaye Wilane, amee kaddu Parti socialiste, nekk maire bu Kaffrine. Ñu koy gërëm bu baax ci wuy si bi nga xam ne wuy si na ko télé bi, cër bi nga xam ne itam jox na ko émission bi ak télévision bi. Ñu ngi ko ci gërëm di ko ci sant bu baax. Leen jox daje incha Allah ci beneen numéro Faram Facce ak Télévision Futurs Médias. Jërë ngeen jëf.
Xaw ma alkaati ngeen, xaw ma gendarme ngeen, xaw ma lu ngeen doon.
Je crois que Abdoulaye Wade a tendance à s'amuser avec des choses qui sont importantes.
Vous avez qu'à la place des militants, nous sommes tombés sur un rideau de forces de sécurité.
Waaw, mu dal ci bopp bi daanu, bopp bi daanu.
Am nga droit fayu su ko ku la door, am nga droit fayu.